Dal leen ak jàmm, mbokki internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji li gën a fës ci xëtu njëkk yi bokk na ci li nga xamante ni rek moom moo di remaniement bi suñu njiitum réew daal di amal ci week-end bii nii ñu génn. Ñu ci baree baree bari nag ñu nekkoon ci gouvernement bi, da leen fa daal di jële, indiwaat ay tête yu bees, waaye tamit nag mu def ay remplacement yoo xamante ni c'était inattendu. Ñu ci bari ci ñoom, bu ñu leen waxoon tey jii dinañu quitter seen poste wala ñu daal di aal seen poste beneen ministre, dina nekk loo xamante ni weddi nañ ko lool. Benn mbetteel lekk lañ ci amoon, muy ci côté Amadou Ba, ndax ñu ci bari ne woon nañu moom moo nar a nekk premier ministre ci réewum Sénégal, te niñ ko xaaree woon lekk noonu la daal di amee. Waaye mbetteel bi nga xamante ni sénégalais yi daanaka am nañ ko ci lu baree baree bari mooy le fait que rek ñu daal di jëlee ministre des sports alors que ñoo ngi waajal mondial 2022 bi. Loolee nag tax na sénégalais yu ci bari doon ko def ay statut ak di ko posté ci réseaux sociaux yi ngir daal di koy soutenir ci li nga xamante ni rek ñëw na daal di dal ci kawam. D'après les sénégalais, moom Matar Ba liggéey na fi loo xamante ni waroon na fee mën a toogaat, ndaxte nag bu ñu fàtte ni Coupe d'Afrique des Nations ci ay loxoom la dikkee ak organisation bu rafet bi nga xamante ni amal na ko fi, te du monde sport dong ñoom ñoo koy jooy ci wàcce bi ñu ko wàcce ba ci côté lamb sax ñu ci bari ñoo ngi koy métti. Lu mën nañ cee fësal ku ci mel ni Gris Bordeaux. Gris Bordeaux moom nee na mbetteel am na ko, jàppul woon ni Matar Ba ci période bi ko làmb gën a soxlaa foofu lañ ko fay jëlee, dafa indi keneen ku bees mu war a mën a defar lekk benn travail à zéro, jëlaat compte à rebours bi daal di koy recommencer, alors que gis nañu Matar Ba fi mu fekkoon làmb ak fi mu daal di indiwaat làmb. Làmb demoon na bay waaj a suuxee, làmb demoon na ba nekk ci jafe-jafe yu bari. Tey jii nag bu làmb demee ba tollaat fii nii, nit ñi di ko prêter attention ak ñenn ci sponsor yi commencé di ñëwaat nag, buñ ci santé promoteur yi, bu ñu fàtte benn yoon que ni Matar Ba am na ci benn part de responsabilité bu mu def. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo ko daal di utu rek di Yankhoba Diattara, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yéen bi daal di oyof ci kawam, d'après kàddu yi nga xamante ni moom la Gris Bordeaux daal di yëkkati sur les réseaux sociaux. Nag moom ñenn sénégalais yi daal di nañuy dut baaraamu tuuma bu baax a baax suñu njiitum réew président Macky Sall. Jàpp nañ ni daal njuumte gënul rëy daal di fi wàcce Matar Ba ci jamono ji nga xamante ni ci la ko askan bi gën a soxla, alors que ñoo ngi dem ci mondial bi. Ñeneen ñi sax jàpp nañ ni gouvernement bi mu teg nii ak 11 personnes yu bees yum ci daal di dugal, dañuy toog rek comme ni ñuy wax rek nan la wànnent di mujjee ak bëtam. Waaye ñenn ñi daal moom seen xel daal di nay tey bu baax a baax, waaye laataa ñu leen di juger, nañ leen jox chance ba noppi rek ñu daal di dem ci li nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Ci côté làmb, kii nii di Bira Sène, laaj bi ñuy samp mooy que ni ba xam Yankhoba Diattara dina ko bàyyi ci tetu CNG bi, ba xam da ko fi jëlee am déet. Lu ci am daal dinañ ko xoolandi bis bu toogee ci fauteuil am ngir daal di continuer di diriger monde sport lépp, muy football di làmb ak lépp loo xamante ni rek day yëngatu ci wàllum sport. Ba tey nag gouvernement boobee ay surprise yu baree bare am na ci, ndaxte mën nañ ni départu kii nii di Matar Ba moom moo ci gën a fës dong, waaye bari na ci ñoo xamante ni tey jii kuñ ñu woon suñ njiitum réew buy defaraat gouvernement bu bees duñ leen fa gisee rek danga naan déedéet. Ñoo xamante ni jàpp nañ bu baax a baax ci législative yi, bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo tax tey ji ñu daal di am benn ndam bu ñu toll ci élection locale yi. Mbirum Mimi Touré nag kenn dootu leen ko wax, ba muy buddee mooy bés bi ñuy fal président wa Assemblée nationale, ndax ñu ci bari ne woon nañu Mimi Touré la. Suñu njiitum réew daal ni déedéet, daal di fiy indi keneen. Bésu vote bi la Mimi Touré daal di buddee jokk dem won ginnaaw Benno Bokk Yaakaar, dem ci ay réseaux sociaux, lépp lu mu bokkoon ak Benno Bokk Yaakaar mu daal di koy jël tegee ko ne le de côté. 24 heures lañ ci tekk, ñu ne suñu njiitum réew daal dina koy recevoir ca diwaanu Palais ba rek ngir daal di waxtaani li nga xamante ni moom moo di poste bi mu ko bëgg a tekk. D'après les informations, am na poste bu ñu bëggoon a tekk kii nii di Mimi Touré, waaye dafa mel ni daal da ko daal di bañ ba mu set wecc. Li ko waral nag kenn xamat gu ko la, à part li nga xamante ni moom la ñu gis muy mbirum Assemblée nationale bi ak présidence bi. Lu ci mën ci am daal, ñoo ngi ñaan Yàlla gouvernement bu bees bi, ñi ci bees ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñu daal di leen di yóbbu ci beneen poste. Yàlla na yéen bi daal di oyof seen kaw. Mbokk yi, li liñ leen indi loon ci seen xibaaru analyse, jaajëfal leen ci jox leen dig daje ba beneen yoon.